Jërë ngeen jëf si ànd bi ak Papito Kara. Ñu defal leen ab leeral si grève bi nga xam ni moom la transporteur yi xëy amee tey. Ñu fas yéene ko wéyal ba fii ak ñuy saafara seeni jafe-jafe. Mbir mi day yàgg na ay weer ci ginnaaw ba léegi ñuy lemtu ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yi. Boobaak léegi ñu leen di tànqamlu. Ponk yi leen metti bokk na ci changement document administratif yi, di oto yi war a am licence, carte grise, permis ak visite technique, ak itam plaque yi, ndax plaque yi nga xam ne dañ ko doon amee ci 12 000 francs, léegi dañu koy yóbbu ba 41 000. Licence ci boppam daawul jeex, waaye léegi dañu koy jeexal par an. Premier changement bi mun na nekk 60 000 francs, deuxième bi mun na nekk 200 000 francs, bu nekkee international la day àgg ba 1 million. Te licence nekkul luy jeex, autorisation de transport rek la, muy wane ni oto bi auto transport la, transport de marchandise la war a def. Loolu lañ ko doon doyee, waaye ñoom bëgg a créer ay fonds moo tax ñu laxas ci lu ci bopp fonds boo xam ne dañu ko tuddee pour transport la. Waaye nag dawalkat yi ci boppam ñoom contre ñu woon sax li nga xam ne moom moo di fonds bi, ndax kat dawalkat yi dañ ne nañu fexe ba ñoom ñu ciy gis seen bopp, du mën a renouveler seen oto yi, di mën a defaraat seeni transport. Biñ ko waxee kilifa yi dañoo d'accord ci ponk boobule. Xaalis boobu comme ñoom lañ koy dajaleel, ñuy sàkku conseil d'administration ñoom ñu ëpp ca, ndax kat nit boo ko bëggalee dara xanaa di nga ko respecté, laaj ko ci xalaatam ba ñu d'accord ca ñu soog koo mën a doxal. Ñoom dañoo xëy rek ñu présenté leen benn waay na moom la ñu dénk fond bi. Gannaaw ba ñu defee seen bureau ba noppi, ñu ne leen neuf personnes lay doon. Waa transport ci boppam deux personnes yi lañ leen di jox, te ñoom ci boppam deux personnes yooyu ñoo leen ko tànnal. Au lieu ñu bàyyi leen ñoom ñu tànnal ko seen bopp ñan ñooy nekk ci seeni poste, waaye ñoom ñoo leen ko tànnal. Te ñoom dañ leen a waxoon sept postes yi ñoo koy jël, ñu jël ñaar yi, waaye ñu xool nu mu leen neexee ñu defee ko ni. Te nag jamono ji ñi ngi ci tànk yi dugal ko biir Assemblée nationale ngir ñu adopté ko foofu. Beneen jafe-jafe bi, permis bi nga xam ne dañ ko doon amee ci 21 at, léegi dañ ko yóbbu ba 30 at. Ñu ne ku amatul 30 at munoo am permis ci biir réew mi. Léegi ci ay magi jëmm war a yor soxna, yor njaboot, yor kër, 30 ans ñu lay soog a jox permis. Bu boobaa loo koy doyati, ndax mag dikk na. Te ñoom ñuy ay Sénégalais comme ñëpp, da ngay am 18 ans nekk policier wala nga nekk gendarme wala sax nga mën di garder président. Si waxtu woowu fële sa France ña ngay autoriser permis enfant accompagné, maanaam xale bu am 15 ans mën nañ ko wutal permis, waaye buy dawal dafay am ku koy gunge. Kon kooku balaa am 18 ans dina fekk mu moom boppam ci kaw tali bi, maanaam di dawal nu mu ko neexee, teg ko ci yoon. Léegi ñun fii Sénégal ñu bëgg a joxe permis ci 26 ans wala 30 ans, te sax amoon na fi 17 ans da nga ko doon am, ñu wutal la autorisation parentale ngir nga mën a am. Léegi ñu jëlee ko fi bëgg leen a yóbbu ci 30 ans. Beneen bi des ñu imposé leen na leen auto école ci boppam ngeen fay jàngee. Beneen bi des, ki jàngee ci oto boo xam ne moom la ñu joxe autorisation pour ñu mën caa jàngee, da ngay am CE. Mu jàngee ci oto boobu def fa 5 ans ba mën a dawal, nga ni ko da ngay passé permis boo xam ne day dawal beneen oto, te loolu day nekk ci diirum 3 at ngay soog a am autorisation mën a dawal oto bi nga xam ne moom nga doon jàngee. Te lii jëfi maa tey la vraiment, ndax amul fenn fu mu tege. Bu fekkee ni transport mooy dawal auto transport yëpp, poids lourd mun na dawal yenn catégorie oto yi sax ñu d'accord, C1 tamit daal di dawal yeneen catégorie oto yi. Mais kenn ku nekk ci ñun boo génnee ci tali bi, force de l'ordre bi ci boppam moom mooy xool li ko arrangé mu jéem laa tënk ca loolu. Li muy jàppee nit ci boppam moo koy arrangé rek. Te ñoom ci seen jëmmi bopp léeg-léeg ñooy créer ay infraction, te nag mën nañ la sax bañ a attesté. Li gën a yokk problème bi nag, attestation ci boppam moo ko indi, ndax kat nit jàpp nañ ni boo amee loo fayee da nga koy daggal rosi ci boppam mu daal di fay, mu daal di fay dem yoonam. Bu fekkee ne amul lu mu fayee, moo lay wax daggal ma attestation, bu ma demee ba am lu ma war a fayee ma ñëw fay. Mais ñoom ci boppam ñoo lay imposer attestation ngir bëgg nga am loo leen jox ñu dugal seeni poche. Te ñoom dañuy yor seeni moto wala seeni oto taxaw fu leen neex. Boo leen joxul dara, buñ la attesté nga war a dem fay. Bu fekkoon ne ca ñoom 5000 francs lañ war a lekk ci yow, boo demee fa nga war a fayee normal 20 000 francs lañ la fay laaj. Bu ko defee yow la ngay bëgg mooy dellu ca taliba jox leen 5000 francs ya, ndax mooy gën a sakkanal sa poche. Day mel ni kon boo jaaree sa yoon, ñoom ñoo lay xërtalaat ngay dem di ñàkk sa xaalis ci kaw tali. Te lii transporteur yi ci boppam yeggee woon nañ ko Mansour Faye, waaye bañ ko ko waxee da koo lem ba mu jekk mu taxañ sànni sa ñag ba. Te nag moom bërki de moo njaay ba gars yi dalee ci kawam da koo jëflanteeg ñoom ba am na ci ñoo xam ne sax dañ leen a mise à pied. Comme Sénégal léegi dafa doon ñaari Sénégal, am ñu ñuy jox dëgg ak kàddu, am ñoo xam ne nag kenn respecté wu leen. Te moom bañ ko nomeeg léegi benn yoon la mas a toog ak ñoom waxtaan ak ñoom, te nag ndaje ma lam fa.
Fa wax moom moo di dama ñëw juste pour xamante ak yéen. Boobaak léegi ñoom ak transporteurs yi tooguñu ci table ñu toog waxtaan, du réunion, du dara. Te nag man dama jàpp ni nit moom buñ ko tabbee ni jëwrin te ña tax ñu tabb la, ñooñu waroo toog bañ lay woo naan la kaa ñu waxtaan wala kaa ñu lijjanti problème bii. Yow ci sa jëmmi bopp yaa leen war di woo ci waxtaan ak nan ngeen di mën a liggéeyee. État war leen a taxaw, waaye dañoo mujj di concurrence ak ñoom ci kaw tali. Sénégal gi yépp teg nañ seen bët Dakar Dem Dikk bi di dox. Bu fekkee ni nag état dafa jël xaalisu askan bi nga xam ne sénégalais yépp a ko bokk, ñu jëndee ko ay oto yu waroon a daw ci biir dëkk bi, waaye di génn di daw comme bus yi ni ñuy dawee Touba Dakar, di jël ay oto di leen yóbbu Fuuta, Ndar ak fu nekk, di tere mbedd mi ba pare ñoom di yabee ci mbedd mi. Te yow nga ni 7 milliards 500 moom nga génnee defar gare routière, jël oto yi bàyyi leen ci mbedd mi ba pare di concurrence ak sa waa réew. Oto boo xam ni amul benn pièce bu muy fay, gasoil hors taxe lay jël, ba pare ngeen bokk fa ngeen jëm. Lii du concurrence. Concurrence bi normal mooy da ngay am sa oto, ma am sama oto, nga fexe sa oto gën sama oto, li ngay am ëpp li may am. Waaye munoo jël xaalis bi nga xam ne xaalisu doomu réew mi yépp la, ñun ñépp ñoo ko moom, nga jënd ci ay oto ba pare di concurrence ak waa réew ma ci seen alal. Dakar Dem Dikk yi amul kenn ku leen di contrôler ci biir réew mi, même bu ñu yeboon dorog sax dañuy dem noonu, kenn du leen contrôler. Te transporteurs yi ñoo gën a bëgg organiser wu, waaye état ci boppam moo ci dugalul loxo. Nag ñoom laataa ñuy sumb li nga xam ne moom moo di grève bi, waxtaan nañ ci ñoom bu baax a baax, ne leen lii moo ñu metti, lii lañ bëgg a def, te grève bi bu ñu ko defee lu dul da ngeen a saafara suñuy problème duñu ko bàyyi. Ñu leen di tànqam lu boobaak léegi. Transporteurs yi commencé wër Ndakaaru di xamal nit ñi ne ci grève la ñu jëm. Ñoom ñu daal di koy gis, xam ne ñii kapp ñu bëgg leen a woo ab waxtaan daar daar, ñu lànk na fipp nañ dañuy amal seenu grève ba keroog ñuy faj li nga xam ne moom moo di seeni soxla.